Maa lawbe Samba kulli mi ci sengi naat maam faali ku ma naat tëx bee sa maam balaa dégg fukki bala ak juróom-ñaar ne tuy. Ma ñëw ci Nogay Jeng Jeng saala corooma jigéen sama waaji ay Samba lu doon lu waay doon jaay rek tey mu lamb nii. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke damaa am émission, xam ngeen émission, dama jékki-jékki saa rek daan, dama jékki-jékki saa rek dëpp, sama mbokk yi jooyoo ba wadd ndax Nogay Kara bi ñu nee ma génn na ak Jéeri Ngoone maa lawbe Samba. Man seeka xam nga lan mooy problème bi, xam nga lan laa namm seen ambiance ak seen kaf ak seen foo. Zal Mbay na ajaratu Maam Njaay Savon tubaarikàlla masàllaa, Miss Diobay sa yaay waaye Basiru Njaay sa baay. Loo bëgg a dégg ci réew mi, li ma bëgg a dégg rek laay dégg jamono jii.
Waaw.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke Fàllaaw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma réew ma kunta baay Serigne Abdou Karim. Xale yi dañu ne Maam Njaay day taal laay fam di xulloo di coow. Ma chérie, internet bi séqatuma ak ñoom loolu, live bi séqatuma ak ñoom taal di wax wala muy xulloo, déedéet. Maa mag loolu dama ko dépassé, j'ai pas de temps. Li ma leen ne woon loxo yi ma nekkoon baaxul, dama nekk ci ay loxo yu wóor yu dëgër yu wow koŋ. Kilifa gi lu xeere lu wow xam nga la laa bëgg ngeen bind ko kilifa gi rek laa bëgg ngeen bind ko kilifa gi.
Xeele. Waaw,
Waay ça va ndakate jigéen daa am lu koy wéttali, waaw, lu neex lu saf lu cukk lu doy waar lu formidable, li ko rox di waxee lu formidable.
mu daaw.
Ma ne ko waaw tubaarikàlla macha allah, wax amul bal tàkkul fetal du jóg. Ma leen di nuyu yéen ñëpp nag, di leen sant di leen gërëm, ci baaluwaat sénégalais yi àq, di leen jéggalu bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ngeen baal ma àq, nit matul. Man damay sant Yàlla ma julli ci yonente bi. Léegi su ma bëggee def dara, su ma gestoo xool waa Kim Maam Ndiaye Savon, sama yaram day daw. Barki Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, surtout Maam Jaara mi nekk Paris dama ko yërëm. Maam Jaara bu problème amee rek day daw fëx Maam Ndiaye Savon, ay waay Maam Ndiaye maam ndeysaan. Ma ne ko Maam Jaara dalalal seen xel, dama dépassé loolu, kilifa gee fi ne fi mu ne. J'ai pas de temps, le temps passe.
Waaw, le temps passe.
Li ma leen mën a wax mooy sama internet bi ak sama compte bi jéem leen koo abonné, ngeen boxe ko mu yéeg tey tàppate.
Tey tapote. Waaw waaw. Lu neex.
Mooy ko dee leen tàppate, bu ngeen toogee ba seen xol yi neex rek ubbi leen seen frigo naan jollu ndox ba mu sedd ngeen daal di tàppate. Xam nga la laa bëgg ngeen koy wax ci réew mi, nañuy tàppate, dee leen ma tàppateel réew mi di daanu foofa di toj, mag ña jooy ba wadd, xale yi jooy ba dëpp.
Waaw, tapote.
Tubaarikàlla macha allah, li ma leen ni tubaarikàlla. Réew mi dégg naa Israël xaw ma man mënuma ko wax, dafa am guerre.
Isra.
Isra xaw ma ak lan dañoo am guerre. Ma ne leen man maa États-Unis, bombe bu mag baa ngi ni bu nee tuyu réew mi daanu.
Wooy.
Moo tax tubaarikàlla dama bëgg di mer, mais instant yi maa ngi enjoy you day.
Aha. Waaw.
Gambie yee koy wax enjoy you day. Nelaw naa ba yeewu, sama température wàcc na. Di jéggalu sénégalais yépp, di leen wax Maam Ndiaye Savon bu njëkk ba ak léegi ça fait deux. Parce que j'ai pas de temps pour nekk ci internet bi di wax qui que ce soit, wala may wax loo xam ne dañ may xeeb, wala donc samay mbokk di ci am lu leen naqari, di ci am dara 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 doonoon loolu duma ko defati ma chérie. Waaw, borom Italia, borom États-Unis, sama doom ji tubaarikàlla, loo bëgg a dégg borom États-Unis, sama waa ji waaye temps yi jekk nga de, dama jooy ba wadd. Tubaarikàlla macha allah, maa ngi jégalu ñëpp nag ñu sérieux, di jégalu sénégalais yëpp, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen wax ne leen maa ngi jégaluwaat parce que comme li ma woote ci réew mi dafa rëy, muy Mame Ndiaye Savon l'international, Mame Ndiaye Savon Africa, Mame Ndiaye Savon bi nga xam ne tubaarikàlla dafa jaar ci jaarukaay bi, génn ci génnkaay bi, aw ci awukaay bi, bii toog amul xolu ki ñaan.
Ba pare toog si toogukaay bi. Waaw.
Yaa ngi dégg, di baalu ñëpp àq, tey wax nañu dawal yërmande. Yéen ñi nga xam ne yéenay dugal vidéo yu metti yi di wax lu metti wala loolu am na amu solo, ñun ñëpp benn la, ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Donc li ma leen di wax chaque jour, Mame Ndiaye Savon bii toog dafa mature. Mame Ndiaye Savon bii toog yaa dee Mame Ndiaye Savon boo xam ni quelqu'un la ci réew mi. Mame Ndiaye Savon bi nga xam ni tubaarikàlla macha allah moo fi nekkoon di fëgg dënnam ca kam di yëngu muy écarté di wax ay bal, loolu amatul ma chérie. Donc interview bi ma defoon maa ngi jégalu ñëpp di interview, mais dafay toll foo xam ne il fallait que ñuy génn di leeral. Yaa ngi dégg, il fallait que ñu toll di leer. Kii musique, kan mooy musique foofu?
Kan moo def son bi son?
Yaa ngi dégg.
Wàññi fay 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 ko.
Mame Ndiaye Savon boo xam ne dootu toogat ci internet bi, donc dama leen ko wax mais ñu bari gëmuñu ko, mais Mame Ndiaye Savon boobu moo toog. Xam nga ni man su ma wootee guy gi nag dama koy baalu àq bu baax a baax. Guy gi woowu ma, man maa ko woo téléphone ne ko guy gi, mu ne ma ah, ma ne ko foo nekk, mu ne lu xew, Ma ne ko damaa bëgg a interview. Mu ne ma ah Mame Ndiaye, interview fii nga koy defee nii mbaa garaaw. Ma ne ko damaa bëgg nga ñëw interview ma wala ma woo keneen mu interview woon ma. Ndeysaan mu bëgg lu ko neex, mu bëgg lu ma neex ñëw interview ma, mais donc ñu ngi ko ciy wax lu nekk, mais amul solo parce que li may wax chaque jour bu Yàlla sàkk rek, nit bul xool yow li la nit ñi di wax, xoolal li nekk ci yow ak xool li nekk ci sa jikko. Ku nekk rek ak li sa jikko moom ngay deewaalee. Donc yow ku baax nga, dara mënu laa bonal ci réew mi, dara mënu laa taasal. Sama internet bii ma yor moo raw moo internet bii ma yor sama téléphone 2300 personnes ñoo may 2 millions 300 personnes ñoo may seetaan. Su ma taaloon sama live bi réew mi day daal di daanu. Lu ma bëgg a wax xale yi dama koy wax ba pare xale yi tagg ko dugal. Donc boo gisee li tax taaluma sama kii bi di wax, parce que dama ko séqatul ak ñi may seetaan. Ay kilifa dañ may seetaan, ñu baax dañ may seetaan, ñu bon dañ may seetaan, ñu bëgg Maam Ndiaye tey Yàlla rekk tax dañ koy seetaan. Kon dama jommati sama àdduna, ma jël sama live taal ko di yuuxu, di fëgg miir yi, di fëgg lépp, di wax n'importe quoi, parce que ñi may seetaan ay kilifa lañu te nit ku baax ci réew mi daf may seetaan.
Dëgg la.
Kon donc damaa jom ma taal sama live bi léegi di déborder wala may wax n'importe quoi wala may wax qui que ce soit boo xam ne ëllëg nit ñi dañ ma ciy xool di ma mere. Yaa ngi dégg? Loolu moo tax taaluma sama live, parce que sama live bi séqatuma ak moom détail, séqatuma ak moom wax n'importe quoi, séqatuma ak moom wax dara. Non, loolu amatul. Sama live bi bu ma ko taalatee damay ambiance wala may kaf wala may foo wala may reetaan. Yaa ngi dégg? Loolu nag laa bëggoon a jàllale pour nit ñi xam ko. Fu wool ma faa waxal fu mu dem remplacer Fatou ñëw génneel ma xaalisu ñoom Zal Mbay bi. Léegi ma daal di ñëw ci côté boobu. Zal Mbay jéeri ngoone maa law be Sàmba ku lu mi ci séngi daat maam Faali kumba naat bëggul kenn, Maam Njaay la bëgg. Mais li ma koy wax na jàppee ñépp comme ñu mu bokkal ndey ak baay. Képp koo xam ne sonn na ci affaire am bi, ku ci sonn na ku ci sonnul, na rafetal na jekkal na tubaabe, parce que moom donc moom sax dafa muus, parce que du def lenn loo xam ne rafetul. Yaa ngi dégg? May jéggaluwaat sénégalais yi bu baax a baax. Ma chérie, jamono ji ñu toll dama mature, mature gi ma mature nekkatul loo xam ne damay toog di ko wax, damay toog ma di ko jëfe, parce que nit fu mu nekk am na ñu ko bëgg, am na ñu ko bañ. Am na ñoo xam ne tey bu ñu sañoon da ngay nekk ci lu bon, am na ñoo xam ne bu ñu xoolal kii di ma may ay kër dara safu ko.
Li lay wax dafa baax, dafa neex.
Yaa ngi dégg? Am ñoo xam ni dañ lay jéppi, am ñoo xam ni duñ la bëgg. Ma chérie, man réew mi kenn ëpp ma ci personnalité. Képp ku nekk ci réew mi, képp ko ku neex a toog, ku neex a toog, sama xaritu lébu toog ku neex.
Amul. Man la amul. Barki Seydina Mohamed, dangaa baax, dangaa gën, yaa leen gën ñoom ñëpp xool, yaa leen gën xool.
Déglu bu débarqué day raqaaju nag, par minute lay raqaaju.
Waaw kay. Barki Yàlla, yaa leen gën xool de ñoom ñëpp àggali.
Yaa ngi dégg? May ma ma wax. Yaa ngi dégg? Réew mi kenn gënuma fi, parce que li ma prouvé ci réew mi, su ma amee jom, am fulla, am fayda, am personnalité, dinaa bokk ci milliardaire u Serigne Fallou Mbacké, Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma ren, parce que li baax maa ngi koy def, maa ngi ci voie bu normal, maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla, xale yi bëgg nañ ma. Kon loolu dama koy exploiter, mais pas ma di ko yàq, wala pas may taxaw di wax n'importe quoi loo xam ne nit ñi dañ may xeeb, wala loo xam ne nit ñi dañ may tuutal, wala loo xam ne tey nit daf ma naan non Mame Ndiaye Savon lee wala ni dama dépassé loolu ma chérie, pour te dire. Yaa ngi dégg? Xaalis ñoom Zal Mbaye bi ñu leen fi joxoon lépp lépp lépp, génne ko nga teg ko fii. Yaa ngi dégg? Waa génneel ma man 2 millions yi ma leen may, nga tegal ma ko fii ci bal ci foofu. 2 millions nga may génneel nga tegal ma ko nii, nga génne xaalis bi ñu leen mayoon nga tegal ma ko nii. Yaa ngi dégg? May sant Yàlla di julli ci yonent léegi léegi sa numéro sa téléphone nga may jox xale yu wéef ci. May sant Yàlla di julli ci yonent bi. Li may def tàgguwuma Zal Mbaye, tàgguwuma Nogay Kara. Léegi donc Nogay Kara ak Zal Mbaye dañoo def lu ne ci réew mi, ambiance lu ne ci réew mi, tëgg lu ne ci réew mi, ndogal dal leen. Bi leen ndogal dalee, bi leen ndog xaalis bi moo xoolal, bi ñu leen ko joxee xaalis bi, bi ñu leen génne ma samay 2 millions, xaalis bi ñu leen ko joxee fii la ko faatu denc boobu ba tey musuma ko génne, musuma ko génne, mi ngi koy doog a génne tey, gis ngeen moo ngi nii. Après dinaa lim kan ak kan moo ma jox xaalis. Zal Mbaye baa ngi nii ak Nogay Kara. Léegi donc Zal Mbaye ak Nogay Kara bégal nañu ku ne ci réew mi. Ki ne Njaay Rose, maa ngi lay nuyu sama doom ji, gisuma la, yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ndeysaan moom moo ki ne Njaay Rose musuñu gisante, musuñu gisante man ak moom, xaw ma moom la, xaw ma faux compte la. Je t'aime fort Sama rakk ji, maa ngi lay nuyu bu baax, sama doom, sama rakk, tubaarkàlla. Parce que man xale yu ndaw yi yëpp duma leen wax sama rakk yooyu, damay bëgg daw seen yaay parce que ay xale lañ te dañoo baax. Yaa ngi dégg, Nogoy Kara ak Zal Mbaye dañoo nekkoon Sénégal di bégal doomu aadama yi. Bi ñuy bégal doomu aadama yi, ndogal dal leen ak natt ak guddee, ñu daal di ñu tëj leen 3 mois. 3 mois yi jot na, tey la ñu génn. Donc bi ñuy génn mënuma dem. Tey dama am naqar parce que sama mbàjjen bi ma yar, ki ma naat ci liggéey, ki ma def ni ma mel, Mame Ndiaye Savon mu ndaw mi toog, mu mag mi tey jëkkëram dafa gaañu. Mais sa mbàjjan daf ma yërëm tellement que daf ma ne jarul ngay toog ci dëj, parce que nit ku ma bëgg la, nit ku ma soutenir la. Xam na ni carrément am naa xol bu naqari parce que jëkkëram bi gaañu. Chaque minute da daan ñëw sama place, chaque minute da daan ñëw sama place, chaque minute. Donc Yàlla moo tudd ni carrément dafa war a décédé. Yàlla décédé na, ñu koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla na suuf oyof ci kawam ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kër gi ma leen doon wax naan dama kaa jënd pour sama bàjjan, ñooñu bañ a génn, ma dem wutal leen appartement. Amul bis bu mu doon xëy te du fa dem. Te Yàlla tey nii la namonte moom, nee woon na du ko fekke.
Ñaata la?
Moo taala.
Ñaata la?
Non, naa ko xool. Yàlla moo ne woon carrément du dugg ci kër ga, te chaque jour bu Yàlla sàq da daan nekk ci kër ga 24 heures sur 24, dem di xooli, dem di xooli, nekk ci kër gi pour ñooñu gaaw génn, mu dem dëkk fa. Ñooñu démb la ñu génn, jox nañ ma caabi yëpp. Jour bi ñu ma joxee caabi bi la Yàlla def li gën. Kon ñu xam ni Yàlla sunu borom ay mbiram kéemtaan la. Yàlla sunu borom mooy jël ku ko neex def ci moom la ko saf. Barki Seydina Mouhamed, ma koy jaale doomam yépp, di ko jaale sa mbàjjen bu baax bi, Njaay Jaata Njaay, surtout arburi bi. Yow nee naa la koo bokkal dimbali nga ko, ba sa turandoo bi toog yaa ko def ni mu mel ci internet bi. Tey bu ma demee ba toog ba àdduna bépp naan Mame Ndiaye Savon l'international, Mame Ndiaye, Mame Ndiaye mu mag la. Dama koy santee di ko gërëm, dama koy santee di ko gërëm, ci sant samay ñaari waajur di ko gërëm, parce que moo ma def ni ma mel. Gaynde gi ma doon moo ma ko def ba mënuma ragal. Man mënuma ragal, ragal nekkul ci man. Man at mi ma juddu, ki ci juddu doo ragal. At mi ma juddu amul ragal. Décembre laa juddu, le 24 décembre la lañ ma ngénte, le 31 décembre, le 24 décembre laa juddu, 31 décembre lañ ma ngénte. Kon kooku mënul juddu ba pare di ragal. Loolu ragal amatul. Man awma ku may ragal, ma chérie, awma ku may xef. Man sama fit dafa romb fitu gaynde. Moo tax awma lu may ragal. Moo tax chaque jour bu Yàlla sax su ma waxee li ma war ta wax ba pare, damay génnaan ma jéggalu sénégalais yi, ne leen kenn du ma déggaat, du ma wax lu ñaaw, du ma jëf lu ñaaw, du ma wax lenn loo xam ne àdduna daf may xeeb, du ma wax lenn loo xam ni ku ci déglu rek dangay ñépp sa gémmiñ, parce que samay nawle ngeen, te ku ci nekk sa nawle mooy sa gaynde. Te chaque jour nit warul nangu ku koy yedd. Gor suñ ko yeddee chaque jour mooy rey nga ko. Te damaa toog ci sama baay ju baax jële Basirou Dia, dama ne ko carrément papa, mu ne ma ah, ma ne ko dootoo ma yedd ci àddina. Xam nga lu tax dootuma yedd? Fullaa may tax a génn ak fayda ak personnalité. Moomoo maa ngi lay nuyu bu baax. Fullaa may tax a génn ak fayda ak personnalité. Bu ma jógee ci fulla ak fayda ak personnalité, dara dootuma yëkkati, ndax lu yëngu lu ne lu yëngal la ko ëpp doole. Tubaarikàlla macha allah, fexe naa ba réew mi ba ñuy jàng xulloo tontu laa jàng, lu ma tontu griffe la ci réew mi te du ma waxantu. Tubaarikàlla macha allah, di leen sant, di leen gërëm. Awma seen fay, sénégalais yi, encore une fois awma seen fay. Maa gën a bëri sikk ci àddina. Branché ko fee, defar ko, ubbi ko nga branché ko fee. Sikk ci àdduna maa ko ëpp, waaye sénégalais yi xooluñu sama sikk, xooluñu ma ni ma mel, xooluñu dara ci man. Donc liñ ma bëgg mooy Mame Ndiaye Savon liggéeykat la, jàmbaar la. Koo wax benn wax bi la lay wax. Mame Ndiaye Savon jàmbaar la, Mame Ndiaye Savon liggéeykat la, Mame Ndiaye Savon. Ba ku ma àndal rek dama lay jéem a naat ci sama liggéey, parce que man loolu laa xam, loolu laa judduwaale, loolu lañ ma nàmpalalee. Yaa ngi dégg? Donc damay ñëw ci Nogoy Kara ak Zal Mbaye. Suba ba léegi may ñu ma jàmm, may ñu ma salaam, ñu ngi may woo ndaama foo ne dañ laa namm, ndaama foo ne. Ma ne leen génn guma, timis laay génn, timis laay génn, parce que génn guma. Yaa ngi dégg? Donc ma leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di sant waa kër ñoom Zal Mbaye, di sant Fatou waay. Waaw, mën nga ko teg noonu, indi ma changé kii. Waaw kay, baax na, baax na. Ring light bi mooy doog a ñëw. Yaa ngi dégg? Yow mi may woo, xam nga ni maa ngi en live en direct, bu ma woo. Non, lii baaxul, kenn du woo sa nawle ci lii.
Déjà da nga may woo ma wax dara ñu ne carrément dafay ñàkkal kersa nit ñi wala n'importe quoi. Yaa ngi dégg? Zal Mbaye damay sant magam bu jigéen Fatou Mbaye, depuis bi ñu jàppee Zal Mbaye ba tey lu ñu wax mu ne Mame Ndiaye Savon, lu ñu def mu ne Mame Ndiaye Savon. Ba Zal Mbaye génnee c'est ay mbokkam jëli ko yóbbu ko, boobu ba tey ay mbokkam man lañu woo, Mame Ndiaye Savon ñu ngi lay sant di la gërëm. Mame Ndiaye Savon li nga mën cuune mënu ko. Waa këram di ma sant, yaay Nogoy Kara ñépp di ma sant di ma gërëm, ma leen di delloowaat sant bi ak njukkal. Ndax tey mënoon na seen doom génn ngeen ne ko carrément comme yéen Mame Ndiaye Savon moo tax ngeen dugg yéen ñëpp ci internet bi, dañoo bëgg yéen ñëpp ngeen dem toogee ne te ngeen bàyyi Mame Ndiaye Savon. Te bu leen ko defoon it ñoom ñu def ko duma wàññi dara, te ñoom it du leen wàññi dara. Mais seet ngeen lu rafet, def ngeen lu rafet, lépp ngeen jël teg ci sama kaw ni Mame Ndiaye Savon lii, Mame Ndiaye Savon laa. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Di wax ni Zal Mbaye ak Nogoy Kara dañ leen a tëj 3 mois, seen activité yëpp dagg, liggéeyuñu, xëyuñu, gontuwuñu. Maa fay seen appartement yi, dérangé wu ma. Bu amaatoon, Yàlla tere, Yàlla tere, mais comme bu ñu toogaatoon 3 mois yoo xam ne liggéeyuñu, xëyuñu, ma fayaat parce que jaral nañ ma ko. Ma fay seen appartement yi, jox leen seen dund famille. Nogoy Kara seetaanu ma ko, seetaanu ma Zal Mbaye. Kon donc dañoo génn sénégalais ku ne xam na ni Zal Mbaye ak Nogoy Kara bégal nañ leen ci côté bu ne, ambiance nañ ci côté bu ne, waxtaan nañ ci côté bu ne. Tey Yàlla dogal lii, li ñuy def mooy dañ leen di laajal li nga xam ni moo di nàmpaay, li nga xam ni moo di nàmpaay laay laajal Zal Mbaye ak Nogoy Kara. Képp koo xam ne dugal naa numéro Wave bi, dugalal sa Wave, jox ma téléphone bi nga génne Wave bi, jox ma numéro Wave bi.
78.
78, épinglé leen ko.
667.
667.
95.
95.
67.
67. Nogoy Kara ak Zal Mbaye laay laajal ndàmpaay parce que dañoo war a liggéey. Tàgguwuma leen, ñooñu duma leen tàggu, ñooñu duma leen tàggu. Nogoy Kara ak Zal Mbaye duma leen tàggu parce que ñoom samay nit lañ, ñoom man la ñuy déglu en tant que conseil. Man Mame Ndiaye Savon teg naa 2 millions ci table bi, Zal Mbaye 1 million, Nogoy Kara 1 million. Balaa kenn di dugal maa njëkk a joxe. Jox naa Nogoy Kara 1 million nampaay, jox Zal Mbaye 1 million nampaay, teg ci fayal leen ku nekk 3 mois sa néeg, fayal la sa courant, fayal la sa lépp, yor sa ravitaillement ba nga génn. Zal Mbaye 1 million, Nogoy Kara 1 million.
Macha Allah.
Léegi yéen ñi joxe ndàmpaay, numéro baa ngi noonu, joxaat ma numéro bi ma So waaw ma So waaw, xale yaa ngi dugal yow.
78. 78. 95 67.
60.
78 667 95 67.
77 78.
667.
667.
95 67.
95 67.
67.
Waaye léegi da ngeen may déglu. Jatu c'est bon, Jatu c'est bon moo joxe 100 000 francs ci Nogoy Kara ak Zal Mbaye. Rama Meng, Rama Meng moo joxe 150 000. Ah, mi ngi nii, nii la ma ko joxe woon. Non, Rama Meng, bu dee yaa ngi may seetaan, nii nga ma ko joxe woon, xaas bu bees tàq mi ngi nii. Ma chérie, man dama riis, man riis judduwaale laa. Barki Seydina Muhammad, damaa juddu ci pauvre, yaru ci pauvre, màggee ci pauvre, fekk ma sunu kër dara, waaye damaa fekk ndaali déey ma root ba mu fees, rootaaleel sunu waa famille. Kon damaa riis. No Rama Meng, nii nga ma ko joxee woon, 10 000 baa ngi nii, nii nga ma ko joxee woon Rama Meng. 150 000 nga ma joxoon ne ma pour Nogoy Kara ak Zal Mbaye. Ndama Meng, nii nga ma ko joxee woon, xaas bu bees tàq boo xam ne pël laalagul ko, muy sama mbokk yi moo nekk nii. Rama Meng sama waaj, 150 000 ci Nogoy Kara ak Zal Mbaye. Wax naa jatu c'est bon ba pare. Ay man ku ma joxati xaalis ci ñoom Zal Mbaye, sama àdduna yàqu na.
Am na benn mère bu ñëwoon ànd ak moom.
Xaaral, xaaral, kii waaw, ki may jaay biteel, ki may jaay biteel yi te nekk mbaaw, Assane. Assane xamul Zal Mbaye, fekkewul Zal Mbaye, musul gisanteeg Zal Mbaye, musul gisanteeg Nogoy Kara. Day wàcce conteneur am, ma jënd lépp, jëndee ko ay biteel, ay biteel lay jaay. Mu ñëw ne ma: Maam Ndiaye Savon, dangaa am naqar. Bis bi ñu jàppee Nogoy Kara ba mu am 10 jours, ba mu am 2 jours, mu ñëw jox ma 100 000 francs ne ma maa ko may Nogoy Kara ak Zal Mbaye. Moo ngi noonu. Maas mi nga xam ni coow li moom moo ko waraloon, ci teleem la nekk, ci teleem la nekk, coow li moom moo ko waraloon, moo ma jox 100 000 yi bi ñu jàppee Nogoy Kara ba defeere leen à 2 jours.
Moo ma ko jox, xaalis baa ngi nii à 100 000 francs pour maas. 200 000 yi dama réer, xamatuma ku ma ko jox.
Yaari si judduwaale nag.
Parce que biñ ma joxee xaalis bi dañ ko denc ci pochette lañ ko dencee woon. Am ubbil ma téléphone bi. 200 000 yi xamatuma kan moo ma ko jox pour Zal Mbaye ak Nogoy Kara, mais sama xel mi ngi ci ñoom, mais xam ah Dabaay.
Waaw, moom laa wax doom ci.
Dabaay baar, Dabaay séeri Armand Ndiaye mu njëkk ma, Dabaay sama waaj, Dabaay mi nga xam ne mooy waajal foire bu mag bi ci réew mi. Dabaay moo ma joxoon 100 000 francs yi pour Nogoy Kara ak Zal Mbaye. 100 000 francs bi nag xaw ma ku ma ko jox, xaw ma kan la, mais du ko siiw. 100 000 yi xamatuma kan moo ma ko jox, xamatuma kan moo ma ko jox. Yaa ngi dégg, su ma ko fàttalikoo léegi dinaa ko tudd. 100 000 la moo ngi nii. Donc liñ ma jox Nogoy Kara ak Zal Mbaye bi ñu leen jàppeeg léegi, xaama compté ko: 100 000, 200 000, 300 000, 400 000, 500 000, 550 000 lañ leen may ci seen jàpp bi ma téewoon ko. Xale yi nag ñu ngi dugal Wave bi, ubbi laat ma, ma téye Wave bi. Yaa ngi dégg, képp koo xam ne Nogoy Kara ak Zal Mbaye mës nañ la bégal, képp koo xam ne Nogoy.